Nationale. Yàlla def ñu nekk foofu di fa liggéey. Comme ni nga koy waxee nag, nit ku nekk fa nga nekk fa ngay dimbalee la nga xamante ne ñooñu nga nekkal. Yaakaar naa ñi nga xamante ne ñi ngi ci côté éducation, ñi ngi leen di jàppale au niveau du ministère de l'éducation ba mu mat sëkk, ndax nag Yàlla dafa def foofu la ñu teg pour l'instant ñuy liggéey ci yooyu noonu. Donc loolu dama ne woon parenthèse bu ndaw la rek pour wax ni Synergie républicaine, APR ñoo bokk benn ndey, ñoo bokk benn baay. Comme ni ma koy waxee tey, Benno Bokk Yaakaar bu amee li ko andi mooy Macky 2012 moo dem xeex ba président Macky Sall jàll premier tour. Bi mu jàllee premier tour nag, ñu daal di def Benno Bokk Yaakaar. Kon Synergie républicaine mooy colonne vertébrale Benno Bokk Yaakaar. Macky 2012 mooy colonne vertébrale Macky, ni ñu koy waxee, Benno Bokk Yaakaar, ndax démb ak bërki démb la woon ba tey. Comme ni ñu koy waxee, di sant délégation bi nga xamante ni ñoom la ñu àndal. Gis nga département Mbour bii amuñu fi benn sens interdit. Commencé ci ki nga xamante ni mooy le ministre directeur cabinet Omar Youm, wàcc ba ci responsable bi gën a tuuti, waa COJER, waa APR, waa PS, waa P, waa ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk ñi ngi ànd di liggéey, ndax kenn moo ñu ñor, muy le président de la République. Comme nag tey ñi ngi ñëw fii ci Somone fekk ci Tanda Yacine, di remercier suñu tata, ndax aussi comme.